Bismillahi arrahmani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 94 bi. Mas nañuy génne ñu bari ci bëkk néeg yi nekkoon ci kër Sëriñ Tuuba xaada lahoo la Maxtaar lahoo ngir seenu jël gu ëpp. Ba ñuy dem, sëriñ bi wax ni Mbàkke Jaxate bokku ci. Siiw na. Am na ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo la Maxtaar lahoo masa wax: wërsëg yi ñuy séddale ren, saa boroom xamal na ma ni bokkoo ci. Siiw na. Wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayamin sawaan lisaa'ilin. Sadaqallahu asim. Wax ji xam naa weeru tamxarit wi mu làqoo la koy war a wax. Gis nañu itam xasiid ak hamsasin munaaya ak munaaya hamsasin ni ci loolu feeñe, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo daana digle ñeenti rakka njëkk tisbaar. Bu njëkk bi nu jàng ci fatiha ak ayatul kursi, bu ñaaree bi ñu jàng ci fatiha ak amana rasulu ba ca saarwa, bu ñetteel bi nu jàng ci fatiha ak shahidallahu ba ca alxakim, bu ñeenteel ba nu jàng ci fatiha ak xul ya ahlal kitaabi taalawi ba ci muslimun. Ginnaaw tisbaar ñeenti rakka, bu njëkk bi nu jàng ci fatiha ak saari'u ila maxfiratin min rabbikum ba ca muhsinin, bu ñaareel ba fatiha ak yastabshiruna bi ni'matin min Allahi ba ca azim, bu ñetteel ba fatiha ak ina rabbakumullahu ba ca muhsinin, bu ñeenteel ba fatiha ak waskur rabbaka ba ca wala takun min alghafilin. Njëkk tàkkusaan ñeenti rakka, bu njëkk ba fatiha ak laxad jaakum rasulun ba ca saarwa, bu ñaareel ba fatiha ak xul ud'u Allah ba ca saarwa, bu ñetteel bi fatiha ak xul ya ayyuhal kafirun, bu ñeenteel bi fatiha ak lixlaas. Ginnaaw timis ñaari rakka, bu njëkk bi fatiha ak kafirun, bu ñaareel bi fatiha ak lixlaas. Wér na lool. Loolu dana nu xamal ni aaya yi am na ay mbóot yu ci nekk yoo xam ni moom rekk moo koy xam. Waxtu wu nekk am na lu ca gën, wallahu alam. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ni ko dama tiit, dama jaaxle. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo ni ko lu la tiital ak lu la jaaxal? Mu ni ko daa am ñu ñëw ci man di ma jox seen bopp ak seen alal, te mu bir ma ni fii ñu nekk mënaluma fi leen fi dara sakka ëllëg. Sëriñ bi ni ko seen alal yooyi ak seen jëmm yooyi bu ñu la ko joxee ana loo ci yëg? Mu ni ko yow képp laa ci yëg. Sëriñ bi ni ko yitte ju mu fa fekk def ko ca, danañu leen dimbali. Daa di rëdd ay rëdd, tomb ay tomb ca kaw rëdd wa, tomb ca digg ba, ni tomb bii ma tomb ci kaw rëdd wi mooy yéen jawriñ yi, ay buntu ngeen yu jëm si ci man, maa nekk nii ci digg bi. Looluy taalibe yi di joxe am neexal la boo xam ni dañu leen koy jox ngir bëgg a agsi ci man. Neexal boobi maa leen ko yéene, moo tax ma teg leen ci buntu yi. Bu ma leen yéene wutoon neexal yi du ma leen teg ci buntu yi. Waaye képp ku leen gàllankoor ba téele na ak fi man, danañu la fa jéggi ñëw fi man, ndax man rek maa leen tax a jug. Siiw na. Am na ku masa xëy ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo suba teel di andi hadiya yu ko ay taalibeem jox. Sëriñ bi ni ko yóbbu ak yóbbante jetta teel a xëy cib ja. Siiw na. Ja mooy marché, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Mawlaay Busa radiallahu taala anhu, sama borom dama sant naa la berndeel, daa di tàmbuli di andi lu nekk. Wér na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 100 bi. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo am na ñu mas a jox aw ñam ni leen na ngeen ci xelu, bàyyil ki ko defar lu mu barkeeloo. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa laaj Sëriñ Abdullahi Jaane radiallahu taala anhu ni ko ñi ma fi jiitu woon ku ñu masaana noppi ci moom nu ñu koy def?
Mu ni ko dañu koy jox turu Yàlla mu koy werdu, boo amee soxla ñaan ko ci. Sëriñ bi ni ko bu ñu ko meree nag? Mu ni ko dañu koy jëlaat mu dellu ca la mu nekkoon. Sëriñ bi ni ko accam, man képp ku ma gërëm dama koy def mu diw tur, lu mu jurati mu diw tur. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na bu ngeen gisee ma di leen laaj seen alal ak seeni doom, nit fu xalalam ak doomam nekk ab xolam du fa jug, te ku ab xolam jugul fi man du yàqu. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo am na ku mu masa wax siyaari way jur ba ma leen di boole saa boroom rekk laa ci diisool, waaye sant naa ci Yàlla rëccuuma la ma ko doon defe, ndax wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi. Wér na. Sëriñ Masamba Faati ak Sëriñ Maylaay Mawlaay Busa radiallahu taala anhuma bi ñu ñëwee ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo daa xëy woo leen ni Masamba yow mën ngaa dikk dellu te Mawlaay moom jekki. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo bu daan waxtaan ba Sëriñ Mawlaay ak si radiallahu taala anhu da ko naan topp si nii, yow li may wax da nga ko mën a dégg. Wér na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Mawlaay Busa radiallahu taala anhu baaxoowumaak dëkk kenn waaye nooy dëkk, daa di rëdd ni nañu ko defal fii ab néeg. Am na 3 fan kenn defarul néeg ba, ba mujj ñu ñëw ci sëriñ bi ni ko nee na daa bëgg a dem ca mbokk ya. Xëy na taalibe yi xer gu ñu xer ci kenn bañ a bokk ak sëriñ bi moo tax ñuy wax loolu. Sëriñ bi woo ko ni ko danga bëgg a dem ca mbokk ya? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko fere yi noonu lañuy def, loo leen wax ñu werangi ko, waaye demal ci néeg bee. Mu dem fa am fa 6 weer yoo xam ni bu guddee sëriñ bi da koy liggéeyloo ba mu guddi, mu ni ko tëddal fii. Siiw na. Sëriñ Moodu Busa radiallahu taala anhu mas naa yónnee ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ab gàtt ak i way ak hadiya yeneen. Sëriñ Maylaay jox ko sëriñ bi ni ko boole na ci ab gàtt. Sëriñ bi ni ko bay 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 la am xar? Mu ni ko bay. Sëriñ bi ni ko ndax manees na ko wecciku? Mu ni ko waawaaw. Ba mu ko defee sëriñ bi ni ko téye ko fa sa kër, danaa la ci wax dara. Ba bisu màggal gi dikkee sëriñ bi ni ko demal defar ko ci sa loxo bopp, te boo koy def na mel ni maa koy defal sama bopp. Daa di koy jox ñetti tur ni ko na leen ko jox. Ba mu noppee ba ñëw sëriñ bi ni ko bis bii bu dikkatee yéen ñépp na ngeen ma ci santale Yàlla subhanahu wa taala, ndax lu ma am ci laa ko ame, yéen itam lu ngeen am ci ngeen ko ame. Mooy yawmu axsil jazaa'i, la ma liggéeyal sama borom lépp ci bis bii la ma koy faye. Ndaxam àjjana jant bu fenk ak bu so xew fa, waaye saa bu bis bi delsee waa àjjana danañu leen yokki xéewal. Wér na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ëllëg yawmal xiyaamati kenn ku nekk sa baggu teefu àdduna da nga koy andi joor, nit ak jinne ak malaayika ñépp teg ci seen bët. Ba ma xamee loolu laa jël Alxuraan def ko muy sama pàggu teef. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na tubaab bi bu ma leen santoon jumaa ji ñu defal ma ko, waaye li ñu ma koy jaaye jëraluma ko, muy sama diine ak sama ngor. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 110. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo am na ku mu masa jox ndab, ba mu ko ubbee mel ni da caa gisul ndawal, mu mel ni ku koy laaj. Sëriñ bi wax ni nañu defar ab gàtt defal ko ci ndawal, ndawul Ceerno la. Sëriñ Xiisa Jenn radiallahu taala anhu mas naa andi machine buy ñëw ay yére ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, ànd ak ka koy ñaw ngir muy ñaw sëriñ bi di ko gis. Ba mu ñawee ñépp di ko di yéemu.
Ba mu noppee bay kookee doon ñaw ay bëtam gisatul. Ba ñu ñëwaatee ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo, mu ni yéem gi ñu ko doon yéem la, daa di raay kanamam mu daa di gisaat. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Sëriñ bi wax na ausu billahi min sharri famin. Am na nettali boo xam ni daa mel ni waxaale wuñu ci loolu, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa jox Sëriñ Isa Jenn radiallahu taala anhu xaalisum ngal, ni ko tëggal ma ko ay saatu, deflu naa ko ba tàyyi, waaye ku ma ko defloo bu saatu yi yegsee dana ma xamal ni wàññi nañ ko wa illaa yokk nañ ko, te bëgguma ci lenn. Ba ma ko andee Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko hakasa, saatu yi neeñu yokkuñu leen wàññiwuñu leen. Xam nga saatu yi lu ma koy doyee? Su ma jógee di liggéeyal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, seytaane day jël ay buum di ko sànni sama digganteeg moom ngir dog ma. Saatu yi laay doge buum yi ngir yegg ca liggéey ba. Siiw na. Loolu war nañoo xamal ni liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala yombut. Gis nga sëriñ bi fi mu toll te teewul saytaane di ko sànni buum, wallahu alam. Saatu yi Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas na cee jox benn Sëriñ Mbàkke Jaxate radiallahu taala anhu ni ko wan ma ci te bu ci wataan mbindeef. Siiw na. Ba tey noo ngi ànd ak sëriñ bi ci ay waxam ak i meloom. Saa sunu gisee ci waxam wala jëfam luy nuru lu wuuteeg li ci téere yi, nee na bu ñu ko roy ca loola, ndax daa am ay jagle, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Afiyatu Ñang radiallahu taala anhu, ndax xam nga ku bind téere bi? Mu ni ko déedéet. Fekk muy téere baaroot, sëriñ bi ni ko sabaay moo ko bind ci loxoom, Sëriñ Abdu Kumma Ñang radiallahu taala anhu. Ba ma koy jàng ci Sëriñ Moor Anta Sali radiallahu taala anhu, sama mbokk yi dañu ma doon ree naan sëriñ daal moo bari solo, xam na ni moos mënta xam téere bi, am xelam àggu ci. Fàtte ni Yàlla mooy maye. Ba ma ko tàmbalee ci Sëriñ Moor radiallahu taala anhu ay fan mu tawat, ma daal di wéy di ko yër, sama boroom di ma ko xamal, ma di ko yër, ma di ma ko xamal, ma di ko yër, ma di ma ko xamal ba mu jeex. Bi Sëriñ Moor feexee ma ñëw di ko seet si, mu ni ma alhamdulillahi feex naa bu baax, dara mettiwuma, dara mettiwuma ci tawat ji lu dul seen alluwa yi dog. Ma ni ko maa ngi doon yër ba xam naa ci aslëf. Mu ni ma sëriñ ku la ko doon xamal? Ma ni ko sama boroom. Mu ni ma ku la ko xamal? Ma ni ko sama boroom, ba muy ñetti yoon. Mu ni ma baax na. Daa di génn dem ba ca ginnaaw kër ga, woo ma ni ma kaay wax ma li la sa boroom xamal. Ma di ko wax muy dégg ni ma ko Yàlla xamale ba mu jeex, bayiwuma ci dara. Mu ni ma sëriñ wax ma ku la ko xamal. Ma ni ko sama boroom, ba muy ñetti yoon. Mu ni ma rikk lii bum dugg benn nopp budul samam nopp ak sam nopp. Wér na.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu ñëw ci Sëriñ Tuuba akum njàngaleem ci 115. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa war aw fas. Sëriñ Gaawaan radiallahu taala anhu topp ci ginnaawam, jàpp ci geenu fas wi di daw. Léeg-léeg mu jàdd ci ak ker, noppalu jigaat di daw ba romb am màggat, mu ni ko taxawal, gis nga kii ngay topp, ndeyam ak sa ndey ñoo daa jokkalante ay baat, nga topp ko mel ni ab jaam nii. Mu ni ko jaral na ma, daa di dawaat toppi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtara lahoo. Ba mu agsee sëriñ bi laaj ko, mu wax ko. Sëriñ bi ni ko boo ko waxoon lu dul lii fii lañuy tàqalikoo. Wér na.
Sëriñ Moor Anta Sali Kan radiallahu taala anhu bi muy bëgg a làqu daa woo Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaara lawoo di ko dénk boppam. Sëriñ bi ni ko fii ba foofa doo fi gis loo ragal, doo jàq, doo tiit. Wér na. Sëriñ Mañaaw Silla radiallahu taala anhu bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaara lawoo, sëriñ bi santaane nañu rayal ko aw nag. Am na fa ay weer sëriñ bi ko toppaloo ay kaamil. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo lahu maxtaar lawoo mas naa wax Sëriñ Mañaaw Silla radiallahu taala anhu, ndax fàttaliku nga maag yow ba ñu àndee di taxan ca daara ja, bisub ajjuma la woon. Ba julli jotee ma ni la ñëwal nu julli, booba laa la jàppoon te man duma jàpp luy deñ. Tund mbaakol wépp nee nañu kaang fóore nga. Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko alxuraan ñaata maska la? Mu ni ko xamuma ko. Sëriñ Tuubaa xaada la wala maxtaaloo ni ko ñetti maska la: maska yat, maska néeg, lonk. Maska yat gi mooy jullit ñi, maska néeg gi mooy yéefar yi, maska lonk gi mooy naafiq yi. Moom la yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama di xëccoog Iblis. Bu demee cat li mu doon maska yat, bu ko Iblis àggale mu doon maska néeg. Bi mu jébbaloo Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaar lahoo nee na ko la la say taalibe nanguloon dongab daara baaxoowu ko nangul ab sëriñam, maa ko fa def. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi, wallahu alam. Am na weer woo xam ni ba mu feeñee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaar lahoo daa wax ni du weer, seytaane la. Am kilifa gu wax ni loolu du ko teree woor, daa di wax ni ki wax loo lii bu fekkee moo ko wax dana ma yónnee ndog. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaar lahoo ni ana diw xanaa woor na? Ñu ni ko waaw. Mu daal di ko yónnee ndogu. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Xul kullun yaamalu ala shakilati, ku nekk fa ab pas-pasam toll fa lay jëfe. Na luy farlu, nanuy farlu ci jàng xasida yi, danañu yokk sunu pas-pas ci sëriñ bi lool. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo mas naa wax kenn ci doomam ñooñu duñu lekk sarax ñetti yoon. Siiw na. Loolu dañuy xamal ni ñoom hadiya wala leneen la ñuy jëfandikoo. Daa mel ni hadiya ak sarax li leen wuutale ci ma ko gisee, bu dee hadiya ki nga ki koy joxe da koy joxe ngir sàkku barkeb ka mu koy jox, bu dee sarax nag loolu du ci am. Kon hadiya ku la féete kaw ci saahir nga koy jox, bu dee sarax koo féete kaw. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo mas naa jox am naar xaalis bu bari, toog di xaar neen lu ñëw ba mu joxaat ko. Nes tuut am naar bu agsi bu rafet lool te leer. Sëriñ bi ni may leen ma ma gisee sama gan gii. Ba ñu demee ba ñëwaat, sëriñ bi ni leen xam ngeen ki fi jóge léegi? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni Seexu Abdul Xayaadir Jaylaani yu la radiallahu taala anhu dafay ñëwoon di ma siyaar. Siiw na. Loolu dañuy xamal loolee mu wax ca way wa: xawaytu min albaaqi munan faaqatil muna wayan xaw janaabi li ziyaarati xummadu. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo am na lu mu doon liggéeyloo kenn ci taalibe yi, am keneen ku ñëw bëgg caa barkeelu. Sëriñ bi ni ko Moor Taala Faal moom mii laa ko sant. Siiw na. Wala loolu mooy gàttal gi. Kookee Cheikh Ibra Fall la woon radiallahu taala anhu. Wallahu aalam. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo masa wax lu la jële fa nga nekkoon, mu ni ko dañ ma faa tam, mel ni di ko tooñ. Sëriñ bi ni ko fii yaa fi tam sa bopp, Boo yeboo dellu fa ñu la tame. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo bi mu jugee Jolof jëm Njaaréem, ci yoon wi am na fu ñu fanaan mook Sëriñ Afiyat nu Ñang radiallahu taala anhu, ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan. Ba mu nelewee ba sëriñ bi yëngutu, mu jug toppatoo satalaga. Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaaloo ni ko danga doon nelaw? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko man sama yet sama bëti biig yaa ngi nii, loolu mooy nelawuma, waaye kaay ma wax la, boo bàyyee ba guddi gi sori nga génn jàkkaarloog biddiw yi, jàng ina fi xalqi samawati wal ard waxtilaafi layli wa nahaari la ayatin li ulil albaabi ba ca saar wa, da nga am yoolu ku fanaane naafile. Siiw na. Loolu xamal nanu bu wér ni sëriñ bi du nelaw. Ba tey xamal nanu baaxuk sunu boroom subhanahu wa taala ak laabi rek sëriñ bi. Su ko defee képp kuy def lii itam war na di teel a yeewu tey julli gee ak suba ci mbooloo. Loolu ba tey day taxaw taxawaayu dundal guddi gi ni mu ñëwee ci hadis yi. Te nuy moytu waxi caaxaan, mel na ni képp ku koy moytu tey jàng xasida yi borom Tuubaa xaadalaw la maxtaaloo, sag dundu du bari lu ci neen. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo bu daan dalal kenn day bind bismillahi daa di koy maas. Siiw na. Mel na ni am na nettali yoo xam ni bismillahi rahmaani rahim lañu wax. Wallahu aalam. Am na ku masa andi ab kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo, mu ni ko xanaa dangaa gis Ibra Faal? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko moo xee bari. Siiw na. Li ko waral da ko romb mu fab aw juróom dugal ko ca biir kaamil ba. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo bi mu nekkee Gànnaar, am na bis tubaab bi mu nekkaloon sàkku ci moom taalibe yi defaral ko am néeg. Ba ñu ko defaree bay ko xadd, mu ñëw yorob yaram naan gaaw leen. Am ci taalibe koo xam ni ay bëñam daa génn, mu gis ko moom tubaab bi defe ni da koy reetaan, mu di ko dóor. Ba ko sëriñ bi yegee bay ñëw, tubaab ba daw. Booba sëriñ bi mi ngi bokk jaasi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ni gis ngeen ko ni mu ñàkki jom, daa defe ni dama leen di wax ngeen def ko dara, moo tax mu def nii mu def, waaye kaay leen, dama leen a bëgg a wax tey jii ay wax yoo xam ni bu ngeen ci tegee seen bët ni ma leen ko waxe, na ngeen xam ni ëllëgati si biir lu ma leen waxati lu mu yàgg-yàgg noonu lay demee. Ginnaaw lii diir bu gàtt tubaab ba yónnee ci sëriñ bi ni da koo soxla. Ba sëriñ bi demee ba delsi indaale aw kayit wuy xam la ni mën naa dellu ci réew ma. Loolu bisub gàmmu la, ci yoon wi lañu gàmmoo. Ba ñu ñëwee Jolof diir bu gàtt kookee tawatoon daa di faatu. Ba ñu ko waajalee ba teg ko, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo taxaw ci seen kanam wax ni wa iza saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaau. Fàttaliku leen la ma leen waxoon, daal di cay jaaraat. Loolee ba ma koy wax fekk na kii ruu gi tàggu woon na ma ba noppi. Wax ga ma wax loolu te setteewuma moo taxoon mu nekk fi ba tey jii nga xam ni ñëw nanu ba agsi. Lépp lu ma leen waxati mu nekk ci seen kanam, ne leen wóor ni nii rek lay deme. Siiw na. Su ko defee loolu ma andiwul daa ñëw ci beneen nettali, moo tax di yër téere yépp du mën a ñàkk ci koo xam ni daa bëgg a bari ak xam ci sëriñ bi. Wallahu aalam.
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na làqatu du tee Yàlla gis la. Wér na. Wallahu bima taamaluuna basir. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samai wallahu a'lam. Am na ku masa andi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo kaamilub Sëriñ Cumbuleen radiallahu taala anhu ni ko moo ko bind. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ubbi ko ni ko moo ko bind. Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ubbi waat ka ni ko defe nga ko? Mu ni ko moo ko bind. Ba ca yoonu ñetteelu sëriñ bi ni ko wax nga dëgg de, moo ko bind. Yàlla rekk dul juum. Wér na. Laa yadillu rabbi wala yansa. Xëy na daa soppiku ba wuuteeg yeneen mbindam. Fi mu ne bu nu seetloo xam ni mbind yi day soppiku lool ni jëmm yi di soppikoo. Dana dem ba àgg foo xam ni dootul soppiku jëm kaw ci ak rafet. Wallahu ahkam wa aalam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 130. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaraloo nee na ku mën a matal ay farataam te sax ci njub tey jox hadiya mooy murid bi ma gënal. Ku mënta matal ay farataam, mënta sax ci ak njub, mënta joxe hadiya, may naa ko hadiya ja, waaye faaw nay sax ci ak njub tey matal ay farataam. Siiw na. Sëriñ bi dañuy xamal ni ñuy àndeek moom, loolu mooy taqoo lislaam di ko liggéeyal, te moo di di ko jox sunu kem kàttan. Mel na ni ak jub ni mu taxawe fii mooy bàyyi tere yi, mel ni jëw ak fen ak rambaaj ba jikkoy jeex. Wallahu alam. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ni ko damay mag te sopp la lool, bëgg ku ma dénk dénk bu gàtt te amal ma njariñ. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ni ko jege sil, yaa ngi may dégg. Nit koo gis bu ko tooñ ngir Yàlla mi ko bind, ko la tooñ jéggal ko ngir Yàlla mi leen boole bind yaag moom. Bul mer li feeg gisoo kuy def lu naqari sunu boroom te mënoo koo saafara. Mokk naa? Mu ni ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo ni ko boo ci saxee loo bëgg da nga ko am. Siiw na. Bokk na ci tooñ jëw ak rambaaj ak sàcc ak wor ak naxaate ak lekk alali nit te xolam seddu ca. Mel na ni li mu ko mujj a wax faawu loolee da koy jiitu. Faawu da ngay sell bu wér doora am darajay di mer ngir Yàlla subhanahu wa taala, waaye li fekk am na looy def ci tere yi doo mën a am darajay di mer ngir Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu aalam. Sëriñ Modou Cissé ak Sëriñ Mor Mbay Cissé radiallahu taala anhu mas nañoo siyaar ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo. Sëriñ bi ni Moor de li nga fi waroon di def Modou Cissé mi ngi koy def. Ba mu delloo la daa di tuxu ci njaareem. Siiw na. Sëriñ Fallu ak Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Mor Roqiya Busa ak Sëriñ Masamba radiallahu taala anhum, Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo mas na leen a wax bu ngeen xëyee na ngeen jàng Faatiha 30 yoon, bu tisbaaree 25, bu takkusaanee 20, bu timisee 15, bu gee 10, muy 100. Ñu ne ko waaw. Siiw na. Loolu ab dog la boo xam ni bari na lool ay mbóot. Bokk na ci da nga am xéewal yooyu mën a dimbalikoo ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kuy tooñ wala muy yàq itam dalay ragal. Mel na ni Imaamul Xazali radiallahu taala anhu way na mbooleem njariñ yi ci nekk. Sëriñ Saalihu radiallahu taala anhu daana ko jëfandikoo, daana ko joxe itam. Wallahu aalam.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na àdduna day soppiku, nu mu soppikoo te dug mooy Yàlla, nu ngeen ca ànd ak moom. Su ngeen ko deful dana jaar ci seen kaw jàll te du ngeen ko mënal dara. Siiw na loolu. Aajana nu xool lan mooy àdduna. Adduna mooy nit ñi ak li ñuy am ci saahir. Loolu nag bis bu nekk ak weer wu nekk mi ngi soppiku, ndax bis bu set nu gis lu génn lu nu mësul woon a gis, moo xam ay yére la wala ay dàll wala ay oto wala yeneen. Su ko defee lu nekk ci nanu koy xool bu nu bëggee jaamu Yàlla. Bu nu gisee muy wàññi sunu jaamu nu bàyyi ko, naka noonu bu dee waral ak mooy. Ci misaal, rajo ak télévision am na yu ci mën a waral xool lu xaraam loo warta gis, wala nga diglu jëw, wala nga neenal waxtu woo xam ni mënoon naa jëm ci lu baax. Wallahu aalam.